Alhamdulilah.
Dañuy béy rek, yaa ñuy béy.
Ah, dina baax de. Dina baax.
La bokk.
Yëf yi moom, suñu borom dina ko sotti léegi, incha Allah.
Yow moom.
Dina baax.
Dina baax daal.
Jërëjëf.
Maa ne moom ci lam yu la ne.
Suñu borom daal, xam naa ne dina sotti lépp, incha Dina baax.
Dina baax daal. Kon nañ ñaan Yàlla mu baax rek.
Amin waay, amin.
Sinon.
Xam naa actualité bi ñoo ko jàngate tey, jëm ci wàllub daanaka la ci gën a fës ci wàllu politique ak ci wàllu koom ak i tamit ci wàllub troisième mandat ak yeneen ak yeneen. Waaye dëgg dañu taxaw ci Mimi Touré mi Walf Quotidien xëy jàngat ne Aminata Touré, bu ñu deful ndànk, mun naa wéet ci géew politique bi, ndax amatul ndëgër laay ci mouvance présidentielle gamu jóge. Opposition bi tamit bugguñu ko dalal. Ëllëgam ci wàllu politique, ndax am nga ci yaakaar?
Ah bien, lu tax aw am waruñu si am yaakaar? Parce que man li ma gëm ci politique mooy gëm sa bopp kese la. Waaw, li ma gëm ci politique, maanaam gëm sa bopp la. Nekk ci nguur ba jóge fa aussi dem ci opposition bi, opposition bi yàllax la aussi. Cela ne veut pas dire que yow da nga war a nekk koo xam ne nii dañ la bannir ci langue politique bi. Man gëwuma ko.
Nga yaakaar ne mun na dabuwaat?
Xam nga, moom Mimi Touré dafa nekkoon ci gouvernement. Mu am gouvernement boo xam ne nii dañoo amoon seen programme. Moom mu nekkoon ci ministre doon ko doxal. Loolu mu doon doxal nag, su fekkente ne dafa am ci opposition bi ñoo xam dañ cay gis seen bopp, bu ñu amee lu ñuy wax nañ ko wax ñi te réew mi Macky Sall, mais pas Mimi Touré. Benn peut-être li nga xam ne ni moom laa koy déplorer rek, peut-être mooy kaddu yi nga xam doon na ko yëkkati di ko jëmale ci ay leader politique. Mais loolu politique la, mën na koy comprendre. Mais ak lu ciy mënti am, su fekkente ne ñaari lang yi kenn ku ci dem mënu koy dëkku. Ah mais li Sénégal la, kenn moom ko, kenn ku ci ne da ngay dem utili sa bopp. L'essentiel li ci bas nga bàyyi Sénégal bi daal di déterminé wu. Parce que ku ci mel ni Ousmane Sonko, ba ñu ko dàqee ci parti, ba ñu ko dàqee fonction publique, mu génn, dafa ber yor boppam. Gëm boppam ba Yàlla may ko tey li mu am tey. Ku ci mel ni Bougane Gueye Dany tey ji dafa gëm boppam. Mais fu mu toll nii tey ji booy tudd ci politiciens yi da nga ko ciy boole. Ak ñeneen ak ñeneen. Kon c'est-à-dire que mbir yi du jéem a lëngoog ma Samba wala ma Demba. Yow da ngay dem sur le terrain politique, prouver am sa doole. Bu boobaa ñi nga xam ne ñoo lay dàq ëllëg, bu boobaa ñoo lay utili si. Man loolu laa gëm. Politique.
Mango.
Politique base la.
Base la.
Dama uti base taxaw. Même bu fekkee sax mën a juutu yenn yi, bu boobaa ñoom ñi nga xam ñoo lay sànni xeer tey, ah di la kii tey, di la tam dëmm.
Mun nañu dem ba tàllal Ñoo lay soxlawaat ëllëg.
ñoo lay soxlawaat.
Mangoog bu weesoo géopolitique bi, xam naa dañ ci dikkat wàllu koom, bonne gouvernance. Sénégal bokk na ci 10 réew yi nga xam ñoo gën a ràññeeku ci Afrique ci gën a jag ci wàllu bonne gouvernance, doxalin ak yoonal, ci jamono joo xamante ne Birame Seck bu Forum Civil mel na ni dégg na la, ndax dellusiwaat na ci ni Sénégal di doxee, def naka sudul noonu te dara du la ci fekk. Rapport Cour des comptes mu ngi fii ne daanaka mu ngi bëgg a mat 6 weer te ba léegi nguur gi àddoogu ci, am ñu ci war a dégloo ko wala topp ci wàllu yoon.
Xam nga, gis nga, des fois rapport yi ak sondage yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy def, des fois man dama gëm ne léeg-léeg gars yi dañ koy orienté. Wala sax léeg-léeg dama la koy dama jox exemple ci télé yeeg rajo yi. Des fois da ngay jékki-jékki gis ab groupe de presse santaane am sondage boo xam ne lam ci jublu mooy jéem a xëcc marché publicitaire bi. Su ko defee ci sondage bi mu ne moom moo jiitu.
Commandité, waaw.
Commandité ko. Mooy sondage commandité. Des fois aussi yenn rapports yi damay sentir ne dafa am ay intérêt yu nekk ci ginnaaw. Gis nga fondation Mo Ibrahim bi, rapport am bii mu def nii daanaka mu ngi ko njëkk a becc en 2007. Dafa mel ni que ñoom seen rapport yi dañ ko sukkandiku ci ay këyit. Maanaam ñëw naa ci groupe Walfadjri, bëgg naa fi def ab rapport, ñu indi la ay këyit tegal la. Gars yi tegal la ay këyit sur le plat.
Waaw.
Nga ne kat wax dëgg Yàlla lii jaar na ci yoon, nga xëy daal di def rapport. Est-ce que doo wàcc dem seeti ji liggéeykat yi suuf?
Tout à fait.
Laaj leen yow na la gisee groupe Walfadjri, moom ñu wax la. Exemple laa joxe rek.
Kaddu gi askan wi tamit ñu.
Xam nga, bu fekkente ne yaa ngi dem bay def rapport ci wàllu sécurité, ci wàllu bonne gouvernance, li gën a rafet mooy que nga dem ci population bi nga xam ne ñoom la mbir mi soxal, nga laaj leen.
Ndax bonne gouvernance am na fem déet.
Mais ce qui est sûr et certain, su fekkente ne demoon nañ ci population bi laaj leen, Sénégal ndadde lay jël.
Ci 54 Ci Afrique.
Ci wàllu bonne gouvernance. Waaye Ablaye, nañu waxante dëgg. Waxante dëgg. Yow Sénégal tey jii ak nu muy dundee nii tey ci wàllu yoon, est-ce que yaakaar nga ne Sénégal tey jii war na mën a jiite benn réew?
Yéeme na.
Jot a xew yépp.
Ci 10 at yu mujj yi, kenn mënatul manifester ci biir Sénégal. Waxtu woo manifester ñu, waxtu woo demandé manifester, ñu ne la trouble à l'ordre public wala patiti patita, ba finalement yow sax manifester doo ko def. Te boo taxawee sax pour manifester, ñu yebal fa ay alkaati, ñu daal lay dóor ay grenade lacrymogène. Ci 10 at yi ci lañ ko gën a dund.
Mais même ci yoonal gi war ci wàllu alalu réew mi.
Xam nga fa laa jëm.
rapport geneen jiitu na Bile rapport.
Fa laa jëm.
Cour des comptes ak yeneen ak yeneen.
Ablaye, bul yàkkamti.
Acca.
Fa laa jëm.
Xalal naa la yoon.
Xam nga fa laa jëm. Xam nga bu ñu naan yooyu dafa am solo. C'est-à-dire que nit ñi am seen liberté. Mais Sénégal tey jii, est-ce que am nañu liberté? Te liberté d'expression, sénégalais dañ ko xeex ba jot ko, waaye ci 10 at yi dañ ko biaisé.
Dañ ko salfañe.
Sénégal léegi kenn ñemeetul wax. Boo saqatee sax ñu yenu la yóbbu kaso. Bi ci mujj mooy nit dof. Nit dof, est-ce que wax ni li war a tax tey ñu ko jël di tëj kaso? Waxoon naa ko gars yi, nee na gis nga Pape Alé Niang, li ko dal dina dal keneen ak keneen. Am na benn waay joo xam ne yaakaar naa xam ban parti la bokk, xam nga lu mu def? Gars yi dañu bind benn article, mu def benn stick di ree ree rek.
Ree.
Di ree rek, gars yi yéen ko yóbbu kaso.
Kon kenn warutu fee muñ.
Léegi ab réew moom mel noonu di nga ko jël naan ko vraiment mooy troisième ci Afrique de l'Ouest, foo ko teg? Xam nga lii ay tappale la.
Fu ñu sukkandikoo de, xam naa dina yem ñu.
Non, ay tappale la.
La ma jaaxal mooy waxtu wi rapport bi ñëw.
Léegi li ci des mooy dem dañ ne bonne gouvernance.
Waaw.
Ñaata yoon la Seynabou Ndiaye Diakhaté mi nekkoon njiital OFNAC wax ne jël naa 19 rapport jox ko procureur Serigne Bassirou Gueye, di xaar ci moom à ce que vraiment mu jëm ko luñutu, enquête ko.
Jébal. Mu am njeexital.
Mu am njeexital, mu jël ko daal di ko dugal ci tiroir yi. Loolu mooy bonne gouvernance. Bonne gouvernance ki nga xam moo fiy njiital réew mi tey, ñu jël ay nit jàpp leen loxo si poche, ñuy ay sàcc yu mag, nga war leen jël teg leen ay daan, nga jël daal leen def ay promotion. Loolu mooy bonne gouvernance.
Yéeme na.
Bonne gouvernance mooy lu doy ni Covid 19.
Waaw, mbas mi.
Ay sénégalais mobiliser seen alal, jël ko daal di koy jox seen gouvernement bi ñu yaakaar ne boo leen koy joxee dañ ko jaarale ci yoon. Ñu jël xaalis boobu daal di koy luubal, ñuy xaar si yow nga jël ci ay décision, boobu ba léegi yaa ngi koy nëpp nëppal. Loolu mooy bonne gouvernance.
Cour des comptes.
Est-ce que bonne gouvernance mooy fekk ak askan juddoo ci ab dëkk, seen maam juddoo fa, seen maamaati maam juddoo fa, ñu maanaam ñu suul fa seeni maam, suul fa seen bàyyati bàyyi, nga jël suuf sa jox ko ay multinationales ñu koy exploité? Loolu mooy bonne gouvernance.
Yéeme na.
Li xew ci ay Negele rek, xew ci ay mbaan ak xew ci ay Fanaye ak Jéeri, loolu mooy bonne gouvernance.
Feneen ak feneen.
Est-ce que bonne gouvernance mooy dëkk boo xam ne nii ñiy politique rek ñooy am alal, waaye ñun ñi nga xam ne ay baadool la yëngatu ci wàllu politique, ñun ay néew ji doole lañ?
Góorgóorlu.
Loolu mooy bonne gouvernance. Ñi dañuy tappale, ah, ñu waxante dëgg, lii rapport yi teguñu ko fenn. Léegi nag le problème qui se pose mooy, gis nga nit ki boo demetee bay def ay rapport, bul yem ci ay kayit yi ñu lay jox. Da ngay dem sur le terrain laaj population bi ndax la nga xam ne ni moom la ñuy xalaat ci bonne gouvernance am na waaw am déet.
Déet, waaw, def.
Mais defuloo ko, nga xëy benn bis teg sa rapport bi ñu ko sànni comme ça, gars yi di ko titré, ah, su ko defee gars yi di bajantu di wane seen bopp, mais teguñu ko fenn. Li ñu def nii, lii ñu def nii, tegoo ko ci fenn, teguñu ko ci benn base. Est-ce que bonne gouvernance mooy fi nga xam ne tey ji sénégalais bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki?
Njëgu dund gi
Alors que ci jamono jooju ñoom ñi nga xam ñoom ñoo ñu jiite ñu ngi dawal ay 8-8, di dawal ay di tabax ay immeuble fii ci Sénégal, ñu koy teg bët saa su ne, di jënd ay tool ci àll bi, ñu koy teg saa su ne. Loolu mooy bonne gouvernance.
Ma ngoog, mbir yi warta féete boor. Seydina Omar Ba, defe naa ñu ngi
Xam naa ne waxtu wi jot na, mais fi may jeexalee rek.
Waa service commercial Taxaw nañu, waaw.
May jeexalee. Mooy tey jii bés la boo xam ne nii.
Waaw, di fàttaliku li fi jotoon a xew.
Bés bu metti la.
Ndem si Yàlla Mamadou Xel dem na ci moom.
Xam nga lu tax? Parce que xale bi di Mamadou Diop.
Waaw, ndeysaan, moo doon nodd.
Dafa taxawoon place de la nation, ànd fa ak ñoom njiital réew mi Macky Sall mii tey.
Waaw, ñoom Moustapha Niass ak ñeneen ak
Ñoom Moustapha Niass. Même ma tuuti rek, Adama, su amee 2 minutes rek.
Xam naa, waaw.
2 minutes. Ñuy xeex pour que troisième mandat du am ci mim réew. Ablaye, gis nga manifestation ba ñu ko defee ba noppi, gars yi di tas di ñibbi, am ñoo xam ne nii commencé woon nañ cee boole lu ci bokkul. Ci la dragon bi daw utili ci kawam, daal di koy moxoñe.
Allah akbar.
Da ko moxoñe, da ko moxoñe. Kii nag nga xam ne nii dafa bakkanam da koo teg, ànd nag ñoom président Macky Sall mi tey di xeex pour troisième mandat. Kii rek war naa mën a tax njiité réew Macky Sall woo ay nitam ne leen kat teg leen ci suuf coowal troisième mandat.
Leçon la.
Parce que man dama bokkoon ci ñu doon xeex Pour que moom njiitu réew mi woon, maître Abdoulaye Wade, warta mën a présenté wu. Même bu fekkante ne sax ñenn ñi yoon may na ko pour ma présenté wu, moom président Macky Sall dafa gëmoon ne président Abdoulaye Wade warta présenté wu. Kon nag loolu nga xam ne ni bañaloon nañ ko maître Abdoulaye Wade te moom mu doon ko xeex si barke Mamadou Diop mi, warul nangu présenté wu troisième mandat. La ñuy xaar ci moom lenn la, mooy muy jël décision, xool ci parti, parce que dafa mel ni ay parti aussi, wax dëgg Yàlla, da nga ciy gis ay nit ñoo xam ni man daal jaaxal na ma ko. Parti boo xam daal pour ñoom daal benn waay daal fa ne daal, benn waay daal moo fa ne daal.
Naa numéro 2 moom jafe na ci wetu njiitu.
Quand même, nañ am sax ku génn ñu jël ñu samp la. Loolu moo gën a rafet, loolu moo gentleman quoi. C'est que man gëm naa ne Ablaye, man gëm naa ne sama gëm-gëm la, sama ultime conviction la, man gëm naa ne président Macky Sall du président troisième mandat.
Man ngoog, njiitu réew mi Macky Sall jombul dina la dégg.
Man gëm naa ko quoi.
Seydina Omar Ba, ñu ngi lay
Parce que nag lu bon ba na déet, Haalpulaar bi mooy dox si yaram.
Waaw, ah.
Ñu ay Haalpulaar lañu.
Waaw, ne ko band.
Waaw, ñu ay Haalpulaar lañu, lépp lu ñu wax rek dañ koy jëfee.
Waaw, surtout ça.
Waaye Duñu fi nekk nag di wax ay wax yoo xam ne vraiment fii lañ ko nekk, ay doomu aadama rot tey ji, parce que nguur rek dafa neex, nguur dafa neex rek.
am na ci solo. Neexu taba de.
Ñu bëgg a wëlbatiku naan vraiment dañuy xëcc troisième mandat encore.
Ku ne nguur
La ñu waxoon démb safaan ak suñu jëfi tey.
Jërëjëf.
Kooku yaakaar naa ne ñun Haalpulaar yi moomuñu ko quoi.
Jërëjëf.
Te bépp Haalpulaar aussi boo xam ne yaa ngi ànd ak Macky Sall ci lii, jàppal ne doxaloo yoon.
Man ngoog, yemook nag 8 heures de ba weesu 40 minutes.